Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 260, muy numéro 260 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jàngat jikko yonent bi ngir ñu man koo roy, ndax ñu mën a am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Tolloon ci ashukru, mooy sant. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom santkatu Yàlla la woon, da daan sant xéewali Yàlla yi suba ngoon, ci wépp waxtu, ci bépp xaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne borom bi daf ko gaaral ngir mu defal ko batxa, ab place la bu nekk ca Makka bu yaatu, mu defal ko place boobu yépp mu doon wurus, muy or. Nee na ma ne ko déedéet yow borom bi, waaye dama bëgg di suur bis di xiif bis, mooy léeg-léeg ma ñàkk, léeg-léeg ma am. Nee na bu fekkee ne xiif naa, may toroxlu, ma lay toroxlul ak di la tudd. Bu fekkee ne suur naa, mooy am naa, ma di la sant. Nee na noonu la ko bëgg mel. Xadis boobu al imam Albani nee na xasan la, kon xadis bu wér la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla gaaraloon na ko pour mu jox ko ci alal lu baree bare. Xam nga ne batxaa moom buñ ko defaloon wurus muy or, kooka moom ci ñi ëpp mooy ëpp ci alal ci àdduna bi. Te yu mel nii borom bi tabaraka wa taala moom bu la gaaralee yu mel nii, nga nangu, dala koy daal defal, ndax moom mbiram moom kun fayakoonu rek la. Mbiri borom bi moom danaan na am rek mu am. Borom bi lu mu ne na am rek day daal loola day daal di am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lam tànn mooy mu doon koo xam ne léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu ñàkk. Bu amee sant, bu ñàkkee toroxlul Yàlla, dellu ci moom tudd ko. Kon ñu xam ne heure boo amee ak xéewal, moo xam xéewal gu nu mën a toll, la ciy jaadu rek mooy nga daal di koy sant. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom noonu la doon doxee ci ay mbiram. Bu lekkee ak lekk sax day daal di sant Yàlla, bu naanee ak naan da daan sant Yàlla, lépp lu mu daan def rek da daan sant Yàlla, même bu nelawee ba yeewu day sant Yàlla.
Ne alhamdulillahi alladi ahyaani ba'dama amatani wa ilayhi nushur. Xaal bu mën naa nekk rek da ngay gis day sant Yàlla. Bu daan lekk ba pare daan ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha wa saqaani. Gis nga da daan topp taqoo sant Yàlla ci lépp, fu mu mën a nekk rek da daan taqoo sant Yàlla. Daa bokkoon it sax ci ay ñaanam, mooy da daan ñaan naan allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yàlla Yàlla nga ma dimbali ci ma doon ku lay tudd ak di la sant ak di la jaamu jaamu nga gën a rafet. Moo tax ñaan googu sax dafa digaloon Muaz ne ko yaa Muaz, wallahi inni la uhibbuk. Yow Muaz, maa ngi waat ci Yàlla ne dama laa bëgg. Wax ko ko, waxaat ko ko, daan ne ko maa ngi lay dénk yow Muaz ne bul bàyyi ginnaaw julli gu ne nga wax lii ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Maa ngi Yàlla nga ma dimbali ci ma di la tudd, di la sant, di la jaamu jaamu ga gën a rafet. Yii nii ku ko am am nga lépp. Mooy saw làmmiñ di tudd Yàlla foo toll, sab xol di sant Yàlla ak ci saw làmmiñ encore ngay jaamu Yàlla ca nam gën a rafete, ca na nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan gis nit koo xam ne dafay sant Yàlla sax day profité di ko ñaanal, maanaam nit kooku daf koy bégloo. Moo tax Anas ibn Malik radiallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn waay bu mu daan taseel. Bu taseeg moom yonent bi daan ne ko yow diw noo def? Waa ji daan ne maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko Yàlla na la Yàlla defal aw yiw, Yàlla na la Yàlla def nga nekk ci aw yiw. Nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal taseeg moom ne ko yow diw noo def? Mu ne ko maa ngi ci jàmm de, ndeem sant naa. Maanaam wax jooju dafa mel ne waa ji keroog am na lu ko gaaral loo xam ne daal tax na ba sant Yàlla gam daan def mu bàyyi ko. Fii moom mu naan ndeem sant naa bi xayrin in shakar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di noppi ñaanalu ko. Waa ji daal ne ko ah yow yonent bi, yow kat daa nga ma laaj, bu ma la tontee nga ne ma Yàlla na la Yàlla def nga nekk ci aw yiw, tey nag dangaa noppi. Yonent bi ne ko dama la daan laaj ngay wax ne maa ngi ci jàmm di sant Yàlla, moo tax ma la daan ñaanal ne la Yàlla na la Yàlla def aw yiw, nga nekk ci aw yiw. Tey nag ah dangaa wax ne ndeem maa ngi sant Yàlla, nga daal di sikki sàkka, ah ma daal di noppi. Kon gis nga ku daan sant Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bég ci sant ko ngay sant Yàlla ba di la ñaanal sax, ba di la ñaanal. Lii sax dañ ci déggee ab bind bu rëy, moo di ne jaam bi li koy dal ci ay jafe-jafe ak yooyu, bu fekkee ne daf koo sante borom bi tabaraka wa taala, loolu day tax borom bi bég ci moom, day tax borom bi bég ci moom. Te loola mën naa tax Yàlla teggil ko jafe-jafe yooyee ca sant kookee muy sant. Waaye bu fekkee ne dafa toll ci jafe-jafe di saalit, di lu ne mu wax ko, man kay alkuna, man nangam, wala ñenn ñi sax àgg ba di ko di wax wax yu ñàkk teggin jëme ko ci borom bi, loola nag day tax rek mun dund ci coona ba pare du ca am ngërëmal Yàlla. Kon jaam bi daa war a tàmmal boppam sant. Bu fekkee ne daa nekk ci jafe-jafe na sant, bu fekkee ne nekkul ci jafe-jafe na sant, ndax kat borom bi tabaaraka wa taala moom mooy ki yayoo sant ci lu neex ak lu naqari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asaabatu sarraa'u shakar fa kaana xayran lah wa in asaabathu darraa'u sabar fa kaana xayran lah. Nee na yéemu naa ci mbirum jullit, nee na moom mbiram yépp aw yiw la, te nee na loolu ab jullit doon ko am. Lu tax mu doon aw yiw? Mu ne bu fekkee ne lu neex da koo dal, maanaam dafa nekk ci ay xéewal, am ay xabaar yoo xam ne yu neex la yum am, wala ay mbir yu neex, nee na bu fekkee ne lu neex da koo dal, shakar, dafay daal di sant Yàlla. Nee na loola daal di doon aw yiw ci moom. Kon xéewal yi bu fekkee ne da nga ci sant Yàlla, day daal di doon aw yiw ci yow. Mu ne wa in asaabathu darraa'u sabar, bu fekkee ne ay jafe-jafe da koo dal, Moo xam ay feebar la ak ñàkk la wala lu man di doon, nee na sabar dafay muñ, fa kaana xayran la, mu daal di doonaat aw yiw ci moom. Ndax ñàkk yooyu ak jafe-jafe yooyu yépp boo ko muñee ngir Yàlla, muñ mooy nga bañ cee def lenn lu Yàllay aaye ci ay wax wala ci ay jëf, waaye nga nangu ci sa xol ne lii borom bi moo la ko teg, ngay def sabab yi nga xam ne mooy tax loola dañ, te bul ànd ak wax joo xam ne dafay wane ne yow lii gërëmoo ko, waaye gërëm lu ko waxal ne ah lii daal ci borom bi la jóge, man nangu naa ko. Nee na loolu boo ko defee loolee dal ci sa kaw te mu metti, day daal doonaat aw yiw ci yow, ndax ñaar yëpp Yàlla dala ciy bindal tuyaaba. Ka sant Yàlla bindal na ko tuyaabay sant, ka muñ Yàlla bindal na ko tuyaabay muñ, te ñaar yooyu yëpp rëy lool tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaala xiina yusbix allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw bi min nicmatin fa minka waxdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukru faqad adda shukra yawmihi, wa man qaala dhalik xiina yumsi faqad adda shukra laylatihi. Nee na ko wax boo xëyee ne allahuma ma asbaxa bi min nicmatin, yow Yàlla lépp loo xëyee, lépp loo xam ne xëyee naa ko ci loo xam ne ak xéewal la, fa minka wahdaka, lu googee xéewal la ci yow dong la jóge, laa sharika lak, amul kenn kuñ la cay bokkaaleel, falaka alhamdu wala ka shukru, Yàlla yaa moom mboolem xeeti cant yi ñoo ngi la yaa ko moom, ak cant yaa ko yayoo. Nee na ku wax loolu bis boobu moom joxe nga ak santam, mooy bis boobu moom sant nga borom bi tabaaraka wa taala. Nee na ko boo gontee wax ko it guddi googa moom sant nga ca borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla nag dafa bëgg nit kuy sant. Léegi ñaan gi boo xëyee wax ko kon bokk nga ci ñiy sant moom, boo mu ngoonee nga wax ko bokkaat nga it ci ñiy sant. Ñaan gi boo ko seetloo mooy dangaa fob mbooleem xéewal yi nga delloowaat ko borom bi, nangu ne borom bi moom moo la ko jox. Allahumma ma asbaxa bi min ni'ma, yow borom bi lépp loo xam ne xëyee naa ko ci xéewal, ñëw na ne sax aw bi ahadin min xalqik, ndoo leen lool ne wala kenn ci sa mbindeef yi xëye xéewal googa am ko, maanaam bépp xéewal bu nit am rek, moo xam maa ko am wala keneen, googa xéewal fa min ka wahdaka, yow ci yow dong la bàyyi ko, mooy askanale nga xéewal yi boroom. Xam nga ne ka nga xam ne day askanale xéewal Yàlla yi keneen ku dul Yàlla, naan kooku moo leen di xéewal, kooku santul borom bi tabaaraka wa taala, kooku xaram na ko. Ki nga xam ne Yàlla koy wërsëgal muy askanale wërsëg wa keneen, naan kookaa ñuy wërsëgal wala kookaa ñuy xéewalal, kooka xar santul Yàlla, mi ngi xarab Yàlla. Sant mooy nga nangu ne xéewal gi ci borom bi tabaaraka wa taala la jóge. Kii loolu la def, nangu gi, nangu ne lii Yàllaa la ko jox, te dala koo jox rek ci mbaaxam, du sa góorgóorlu, du sa yayoo, du sa dara. Yow borom bi li mu lay jox lépp nekkul ne maam yow yaa ko defal loo xam ne moo tax mu la ko, déedéet, moom moo lay jox ci mbaaxam. Falakal hamdu, nga daal di ko ci sant ne ko falakal hamdu wala ka shukr, borom bi maa ngi lay sant ci sa xéewal yooyu nga ma jox. Ba pare it wéetal ko ci nag ne ko fa minka wahdaka la sharika lak, gis nga xéewal yépp ci yow dongu la jóge, dongu wahdaka, amul kenn kuñ la ciy bokkaaleel, la sharika lak, amul kenn kuñ lay bokkaaleel, moo xam ci xéewal gi, moo xam ci jaamu Yàlla ñu lay jaamu, maanaam yow dong laay jaamu, yow dong it laay gëm ne yaa may xéewalal. Nee na loolu ki ko def sant na ci bis bi, bu fekkee ne ci guddi gi la ko def sant na ci guddi gi. Kon lii sax daa bokk ci ñaani suba yi ak ngoon yi. Ñaan gii daa bokk ci ñaan gi nga xam ne dañ koy jàng suba jàng ko ngoon. Bu ko defee lii boo ko dee tax saxoo mooy moom kon yaa ngi sant borom bi tabaraka wa taala. Kon ñaan gu jara mokkal la. Kii gi ñaan moom ëpp naa bàyyi muy raw. Nit ki da koo war a jàng mokkal ko ndax mu mën a bokk ci ñiy sant. Allahumma ma asbaha bii min ni'matin fa minka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu walaka shukr. Gis nga ñaan gu yomb la, bariwul. Nit ki na ko jàng bu baax man ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu dee ne daa am mbir moo xam ne da koo dikkal loo xam ne daf koy bégloo, maanaam xabaar bu bég boo xam ne daf koy bégloo, da daan sujjóot Sante ko borom bi tabaraka wa taala. Loolu moom la ñuy tudde sujudu shukr. Maanaam heure bu daan am xabaar bu neex day daal di root ci suuf rek daal di sujjóot ngir sante ko borom bi tabaraka wa taala. Lii di sunna su am solo, waaye lii day wane ne jaam bi daa war a doon kuy sant Yàlla, rawatina jamono yi nga xam ne dafa bég. Sant Yàlla googa na weesu sax rek lu muy doon lu muy wax, waaye na jëf-jëf ju koy wane comme lu mel nii, mooy sujjóot ngir sant borom bi tabaraka wa taala. Masalan ki nga xam ne dañ ko woo wala boog ñu xibaar ko ne ko sa doom ja day atme na ca école ba, te fekk loola mu yàkkamti woon ko lool, sonnoon ci lool, na sujjóot. Wala sa doom ja mokkal na alquranul karim, wala sa mbokk ma tukki woon ñëw na, wala soxna sa da yeewiku na am na doom. Xabaar yu neex yooyu yépp, bépp xabaar boo xam ne am nga ko, sante ko Yàlla. Waaye bul def ni ñenn ñiy def, buñ jotee xabaar bu neex ñuy tàccoo ka yuuxoo ka def yu kenn xamul. Da ngay dem ci école yi nga xam ne da ngay gis ñuy wane résultat yi di wax ñi am bac ak ñi amul bac wala BFEM bi. Nga gis bu ñee diw, nga gis mu tëb di yuuxu di dal di fecci di bàkku. Déedéet, ab jullit bu amee xabaar bu ko neex du defe noonu, waaye ni muy defe mooy daa di sujjóot sant borom bi tabaraka wa taala. Sujjóot googu li muy wane mooy da ngay sant Yàlla ci xéewal gii mu la def, nga nangu ne lii xéewal la gu jóge ci suñ borom bi tabaraka wa taala, nga daal di koy delloowaat ci Yàlla, daal di sujjóot sant borom bi tabaraka wa taala. Bu ko defee Yàlla daal di lay gërëm. Waaye Yàlla bëggul koo xam ne dafay bàkkooka telli telli léegi yu mel noonu bu fekkee ne dafa am lu ko neex. Même chose it bu fekkee ne dangaa am lu la naqari, bul daal di tàmbali di yuuxoo ko dóoroo ko def yu kenn xamul naan wuy wuy fu ma jëm ak yooyu, comme ni ko ñenn ñi defee. Waaye gaawal nga dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Boo mënee sax daal di gaaw jàpp, daal di julli, ñaan Yàlla, Yàlla defal la. Bu dee ne problème la, nga ñaan Yàlla, Yàlla dindil la ko. Noonu la ab julli di bindoo, mooy bu amee, bu dee ne lu neex la mu daal di sant Yàlla, bu dee ne lu metti la mu daal di muñ. Ña nga xam ne sax nag ñoom ñoo bëgg doon xaritu Yàlla, duñ yem rek ci muñ, waaye dañuy santaat Yàlla, parce que Yàllaa leen di nattu, Yàllaa leen teg jafe-jafe boobu. Bu ko defee ñu santaat Yàlla, mbir mi daal di yomb lool ci seeni xol, ñu daal dem seen yoon. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي،